Original, ay waay, féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay, original.
Safando dirke malkama go gormata mbeskendoyaay.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, Dioufy Production dellu si na. Cinquième journée ci saison 2024 bile, muy le 17 août ci Arène nationale. Ci combat jinne, combat njar ndéem, combat espoir, muy dox ci diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson, di ñaari mbër yi nga xam ne bu nu dajee xolu amateurs yi sedd. Loolee mooy première édition drapeau Serigne Mor, le grand marabout, di mara bi nga xam ne mbër mu mu yóbbu stade, say mbokk kontaan te xam ne ndam ngay ñibbee. Ma ne spécial ba mu ne mooy dox ci diggante Cheikh Bari ak Lay Brisli. Loolee mooy deuxième édition drapeau président Cheikh Tidiane Niang, responsable des écoles et écuries du Sénégal. Waaye diggante Boylo ak Bébé Jali, loolee mooy drapeau Awa Ndiaye, la lionne de l'intendant des palais nationaux, muy jàmbaari fàkk tëdd, di jigéen ju mën góor. Mu ne ma la ca gën a neex nag mooy combat préliminaire ya, ndax dañoo xool xale yi tolloo doole, xale yi mën bëre lool te teel a am coow, mu daal di leen di boole. Premier combat diggante Caatu Golf ak Caatu Marché, Yille Baba ak Caatu Daouda Fall numéro 2, Pape Mbaye numéro 2 ak Frontière 2, Mbool ak Calki, Boy Sila ak Caatu Tunduba, Hamza ak 2 bu Jànkalaar, Caatu Moussa Dioum ak Ngel Kokki. Ma ne ah, mbokki amateur yi, kon bës a ngoog, le 17 août ci Arène nationale, ñu fekki Dioufy Production ci diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson, muy combat bi amateur yépp di xaar. Mu ne sponsor yi ñu ngi ànd ak Tampico, ànd ak Boisson King, ànd ak Harmonia, di sponsor yi nga xam ne ku nu gunge nga ñeme fa nga jëm, ak établissement Touba Darou Rahman, le numéro 1 ci wàllu bâtiment ak génie civil. Ñu ne entrée supporter 2000 francs, bu dee loo 5000 francs. Kon mbokki amateur yi, mbokki Sénégal, mbokki làmb, bés baa ngoog, le 17 août ci Arène nationale, ñu ànd ak Dioufy Production ci ay combat yu amul fenn.
Adna doma doom yaay ñaananam ko ciam andim ke felna wiin waay.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoomati mbégte, contentement bu baax a baax, ñoomati mbégte bu baax tey ñëw jano ak ki nga xamante ne mooy le Messi, ñu gën ko xam le Siradio Dia, mooy le Messi tous les temps laa ko tuddee man, parce que ci li nga xamante ne mooy Naar Fall, ci taxawaay yu am solo yi nga xamante ne mu ngi koy def ci mbiru mu ñaan. Parce que nee naa des fois bari na nit ñu bari di génn ci internet bi chaque jour, amaana li muy def ñun ñoo ko proposé di ko def loo, parce que tey mu doon suñu wëllëre tamit, lépp lu muy def mu ñëw tàgguñ di wax ak ñun. Léeg-léeg bu ko dit woo woon sax pour mu liggéey ak yow sax ci wàllum làmb wala leneen leneen sax, daan ah daf ñuy woo ne am na di woo na ma lu mel nii ak nii, est-ce que ma dugg ci lii? Bari na ñi muy jëflante, ñu gis résultat, ñu di ko wor, ñu ne ko ah, àdduna bi moo toll foo xamante ni de nga war a génn léegi ci écran bi, wane sa bopp, di jaay sa image, parce que tamit li la Yàlla suñu Borom jox muy diggante fas, sunguf ak reen, kenn gënu koo xam. Yàlla suñu Borom may ko ci xam-xam bu am solo. Di wax ne maanaam man Sénégal dafa naqaree waxee lool, parce que nit ki buñ gisee ñu koy jël naan ah ñuy programme benn sëñ, benn maara kii ñi muy jëflanteel xam nañ, parce que ñun ay nit dañ ñuy woo téléphone, ñuy jël di boole ak ki nga xamante mooy le Messi, le Siradio Dia, te ñu bari dañuy waat di ñu jox résultat Naar Fall.
Macha Allah, am na solo. Abu, fi nga tëjee fa laay tàmbalee. Di nuyu mbokki internet yëpp, di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre, di nuyu le Messi, di la nuyu yow, di nuyu caméraman yi, di seede li nga xamante ne moom nga wax léegi ci moom, ndax yaakaar naa ni pour mu génnoon ci écran yombul woon. Boo gisee mu koy def, ñun ñoo ko forcé pour mu def ko, ndax dëkk bi dafa bëri ay tappalekat, bëri ñoo xamante ne ay lekkkatu xaalis lan, mais duñ ay ñaankat. Mais moom ñu gis ko muy def ay performance yu doy waar ci ñaan, ndax yaakaar naa ni Naar Fall, pour mu nit woo ko mu boole kook Mara yombut.
Yombut, dëgg la.
Mais boo gisee ma am fitu nit woo ma, ma boole la ak Mara, dafa def ma gis.
Dëgg la.
Ba pare mu defal ay nit ñu woowaat ma.
Gis.
Gis ne ma sa waa ji amut moroom.
Dëgg la de.
Ma kontaan ci lool. Loolu waral ma ne ko tey il faut ñu ñëwaat fi, man ak Abu ak gars yi, defaat émission boo xamante ni dañuy def ay seede.
Dëgg la.
Wane ni Diallo Messi boolewuñ ko ak nit mu rusloo ñu.
Dëgg la.
Loolu noonu ñun ñoo ko def ndax liggéey bu rafet bi nga xamante ni mu ngi koy def.
Mu ngi koy def.
Di wax gars yi rek, le Messi moom, macha Allah, lii nag yombut pour ma defal ko nit.
Yombut de.
Yombut de.
Déedéet, non.
Faaw nga def ma gis.
Dëgg la de.
Ma doog la koo mën a defal.
Dëgg la.
Abu, ñu bàyyi la nga doxal.
Dëgg la, jërëjëf Jalle Messi, ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaare, di la bàyyi ñu xuus ak waxtaan wi, nga continuer ak Sénégalais, nga nuyoo, ñu dugg ci waxtaan wi am solo yi tey.
Waaw, ginnaaw gi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sakku tamit ñaan ci ñëpp. Liñ fi nar a wax yëpp mu doon njëriñ nit ñi. Li nga maanaam njumte, bépp njumte buñ ci mën a am, nit ñi baal ñu rek, ñu xam ne nit moom matul.
Dëgg la.
Asalaamaaleykum.
Dëgg la. Naar Fall, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi tey. Buñ bëggee xam te kan mooy Jalle Messi, jaar jaar Jalle Messi lan la, Bari na tey ñu bari nag ñi nga xam ne mooy dëkk ya nga dëkkoon, lu ci mel ne Fass Mbao dëkkoon nga fa, ñu wax dëkk feneen ak feneen, mais ñëpp benn kàddu lañ joxe: ku Yàlla suñu Borom may la ci mbir mu ñaan, surtout sax ñu ne li nga xamante ne tey mooy côté football nawetaan bii di ñëw. Loolu nit ñu bari am na lu ñu ci wax, mais kan mooy le Messi?
Waaw, bon, man Messi nit ñaa ma ko tuddee.
Waaw.
Messi.
Luy tur Messi bi surtout?
Damaa jékki-jékki dégg Messi, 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 Messi. Wax dëgg fa Yàlla, man xaw ma sax ñan ñoo ko nu mu ñëwee daal. Man daal damaa jékki-jékki dégg ko, waaye man Siraaji Dia laa tudd. Man Siraaji Dia laa tudd. Ma dëkk Fuuta, juddoo Fuuta, yaroo Fuuta, màggee Fuuta, si benn dëkk bi nekk ci wetu dex yi. Mi ngi tudd Jama Alwali. Bon, bi ma fa dëkkee, foofu laa yaroo, foofu laa màggee. Bon, bi jàng jotee tamit, jàng naa alquran, alquranul karim. Bi loolu passé, sam papa indi na ma fii ci maanaam foofu ci Fuuta. Jàng naa fa ba wàccee alquran yenn yi, ba wàccee yenn xam-xam yi. Ma ñëw Dakar fii nag, arab laa doon, parce que sama papa jàngalekat arab la woon. Fii ci mouvement Al Falah laa njëkkee. Chamsuddin sax laa jigee, Sam-Sam Chamsuddin, benn oustaz bu tudd Umar Ndiaye, ndeysaan, xaw ma ndax yaakaar naa ne mi ngi dund. Bu dee mi ngi dund, yal na ko Yàlla jóg dolli jàmm. Foofu laa doon jàngee arab, alifun, baawun, taawun, affaire yooyu noonu. Maa ngi fàttaliku oustaasu Jaaji Dramé moo ñu yoroon foofu noonu, ndeysaan, ak Babacar. Maa ngi fàttali li ma lay wax ni lu yàgg la, temps xale. Après bi ñu fa jógee nag, bi mu fa jógee, sam papa yóbbu mouvement Al Falah, Al Falah bu Pikine. Al Falah bu Pikine, foofu laa jàngee ba am nu mu tuddati, ba am shahada ibtidaaiya, maanaam certificat, non, certificat arabe. Loolu la ñuy wax shahada al ibtidaaiya. Maa ngi ndeysaan nuyu sama ñoom xarit foofu, fàtte naa leen depuis boobu, gisantu ak ñoom yàgg na, ñoom Mansour Diop, ñoom Lamine Diop, ñoom Siré Sow, ñoom Awa ak ñoom Adama, ndeysaan, Pa Youssouf Dem, sunu ñaari ustaas yi foofu noonu, Cheikh kii Assane ak Ousseynou, ñoo ñu yoroon, ñoo ma yoroon man. Ñoom Dieng, ñoom Baye Mbakke, ñoom Soumaré, su ma limee damay juum, ñoom Amadou Ba, gars yi bari nañu. Foofu laa defee kii certificat arabe, mooy shahada al ibtidaaiya. Bi ma ko amee ba pare, sam papa yóbbu ma Louga. Ma dem Louga, continuer foofu sama njàng ci benn école arabe bu mag, école Abbas Sall. École Abbas Sall bi ñuy wax Xanafiya. Foofu noonu, ci foofu laa amee tamit ba kii nu mu tuddati, BFM collège. Foofu laa defee collège, foofu laa amee baccalauréat. Maa ngi nuyu passage, su fekkee ñu ngi may xàmmee, samay asatise yëpp, samay oustaz yi ma yoroon. Ñoom maa yoro Sall ibnu Cheikh Abbas Sall, kooku moo ma yoroon grammaire, ndeysaan. Ñoom Yahya Diallo, ñoom Cheikh Sour, kooku moo ma yoroon alquranul karim. Ñoom Cheikh Mbodj, waa Louga bari na ay Cheikh Kunta, oustaz Bousso. Sam papa doon jàngale foofu noonu ci ñaari matière, ñetti matière la yoroon foofu noonu. Moo doon jàngale naxwu, moo doon jàngale foofu fiq, moo doon jàngale usulul fiq. Moo tax foofu ci école bi nii yooyu noonu dama ci ayoon de trop. Lii ma lay wax, contrôle Louga mi ngi may seetaan, Xanafiya mi ngi may seetaan. Moo tax man dañ ma doon wax ne ñi dàkk naxwu Sénégal si laa bokk. Pourquoi? Parce que doomu Abbas Sall direct moo ma ko man moo ma jàngal naxwu. Ñu ngi koy tuddee sëñ Mayoro Sall, kookoo ma ko jàngal. Maa ngi koy ñaanal Yàlla fépp fu mu nekk, moom it Yàlla na ko Yàlla dolli jàmm ak samay asatis yooyu. Foofu laa amee bac. Ma am bac ba pare, def concours pour war a jàngale. Man dama waroon da nekk enseignant pour di jàngale arab si école français yi. Ma def affaire boobu noonu, concours bi, ma génn d'office. Kon war naa jàngale. Ma ne papa, mu ne ma ne ko amaguma xam-xam te ay faye ko salaire yi nii. Moo ne papa, ma ne soo ma mayoon, maa ngi lay ñaan nga bàyyi ma dem continuer ji sama njàng. Man ak moom ñu xaw a jàppante, man ak moom ñu xaw a jàppante tuuti. Finalement après ma comprendre, ma jógee foofu dem Ourossogui, ci kër gi ñuy wax kër Thierno Aliou Thiam. Ñu ngi may déglu, Thierno Aliou Sam bu Ourossogui. Foofu laa jàngee, continuer fa naxwu, continuer fa sharia, continuer fa miraas, comme miraas yii nii yooyu, jàngaale lasaraar foofu, lasaraar depuis ay musallasu nag, mu rabba u nag, mu xammasun, yooyu yëpp Ma jàng ko, jógee foofu dem Mali, fu ñuy dëkk bu ñuy wax Kaay. Foofu Kaay, foofu am na benn sëriñ bu tuddoon Salif Dem. Kooku moo ma yoroon lasaraar. Ma ñëwaat, gis nga bi ma ñëwaatee, ma toogaat fii tuuti, dem Daara Jolof. Benn ku dàq lasaraar ci Sénégal, yaakaar naa ne kooku la, mi ngi tudd Talla Ñang, oustaz Talla Ñang. Gis nga Pape Alé Niang bii tey jiite RTS, kooku papam la. Su dee mi ngi may dégg, dina ma démentir wala non. Kooku dañ doon toog mu won ñu ay jinne. Mi ngi tudd oustaz Talla Niang, dégg naa nag dëddu na. Dafa xam lasaraar. Booy dugg Daara Jolof tuuti rek, ci porte Daara Jolof bi rek, foofu booy dugg, balaa ngaa egg gendarmerie bi, boo duggee Daara Jolof rek, da ngay gis que moom foofu moo nekkoon à gauche booy dugg. Oustaz su Talla Niang, kooku moo ma gën a jàngal mbirum jinne. Kooku def ma doon jàngal mbiru jinne, dañ doon toog, def ma bëggoon trop. Talla, Pape Alé Niang bii nii doom la ci moom. Parce que ay temps Pape Alé Niang dama ko doon fekk Kasoor. Su may dem Daara Jolof, dama koy ne maa ngi dem Daara Jolof Talla Niang de, mu ne ma nuyul ma sama papa ji, mu nuyul ma sama papa ji. Si laa xam ne Pape Alé Niang boobu, Talla Niang boobu papam la. Kooku bokk na si li ma jàngal lasaraar. Ma bàyyi lasaraar nag, léegi ma dem gëstu ji xeetu sunguf yi nii, fas ak noob, tey doomu aadama yooyu, yeew nit, bon, xëccoo, mbiru football, mbiru làmb yu demee noonu. Loolu tamit ma dugg ci côté barke ji, fépp fu ma dégg am na koo xam ne maanaam am na xam-xam yooyu noonu, dama fay dem gëstu ba am as tuut goo xamante ne ni maa ngi sant Yàlla. Vraiment bu ñu continuer day gudd, mën nañ fi fanaan. Mais foofu rek laa mën a yemande pour nit ñi xam ne man jékki-jékkiwuma rek, jékki-jékkiwuma rek ñaan. Man damay làkk arab comme kuy làkk pulaar wala français. Ana asma lugatal arabiya, al lugata al arabiya, man dama ko dégg bu baax a baax a baax a baax baax. Te Yàlla mayoon na ma ci xel. Lii may def nag xëy na nattu la. Li comme li may wax rek, dama ñëw fekk ko si biir kër gi, man it ma koy def. Bon, alhamdulilah rabbil alamin, nii la demee. Lii nii lii mooy tuuti ci sama palmarès. Des na lu bëri, des na, des na.
Mais nga toll ay jamono ñëpp naar tuddee woon na benn tur, mooy les sorciers rouges. Digg nañu ne ay jamono xawoon nga doy waar ci côté xam-xam bu ñuul de trop, da nga doon liggéey ci deret. Mais nga jigéen tuub bàyyi loolu, lan la?
Waaw, man ku ma gis léegi sax, ñi ma xam dëgg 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 dëgg, xam nañ ne dama tuub bu baax a baax a baax. Sorcier rouge, benn mbër bu mag bu tudd Pape Konaté. Capitaine PK. Capitaine PK boobu, ndeysaan, ku baax, ñu xamante, ma koy ñaanal ci ay combat am. Bu demee daan, mu dem ba tudde ma sorcier rouge. Sorcier rouge moom it maa ngi koy ziar, di ko ñaanal Yàlla fi mu nekk, Yàlla na ko Yàlla dolli jàmm foofu noonu. Kooku moom ma tudde woon sorcier rouge, parce que temps yooyu rouge bi mooy dama doon sol yu weex te dama doon jëfandikoo ndox bu xonk. Man loolu ñëpp xam nañ loolu. Dama doon sol lu xonk ba pare di jëfandikoo ndox bu xonk. Waaw, ndox bu xonk laa doon jëfandikoo de trop. Waaw, xam nga am na ay mystique yoo xamante ne ni tey nag nekkatuma ci yooyu, parce que yooyu nekkatuma ci. Loolu mooy fétiche pur et dur la woon. Waaw, loolu fétiche la woon. Ay bijjén laa yoroon yuy wax. Bijjén dañ doon wax comme c'est pas possible. Damay toog ni ne lan mooy xew suba, lan mooy xew ginnaaw suba. Ñu wax ma luy xew fii ak une semaine, fii ak un mois. Ñu may wax ñuy nag dafa am lu ñu doon soxla, dañ doon soxla deret, soxla sangara, nga def ko si ba ñu mandi, ñu nekk di la wax luy xew suba, luy nangam sangam, affaire yooyu noonu. Loolu moo taxoon ñu wax sorcier rouge. Mais après bi ma demee ba xam ne lii nii dafa doy waar, maanaam dafa zulmaani de trop, dafa ñuul de trop, ma jël ko tegee ko ne quoi. Voilà, loolu la.
Naar Fall mu defoon ay performance ci côté tuuti, ci côté lamb. Mu amoon ay explication yu joxoon ci ay combat. Boo xoolee combat wu Thiat Daouda Fall, bokk na ci ñu njëkk a woo ne ñu Thiat Daouda Fall mooy daan. Thiat Daouda Fall, Pape Ndoye ñëw te ñu ko génne, mu ne ah, est-ce que jar na ngeen koy génne? Ñu ko dañ koy génne par force, waxee ko.
Dëgg macha Allah, mu waxoon ko ci Thiatou Daouda Fall, Pape Ndoye. Waxoon ko ci Lac Rose Jackson. Combat Sokh ak nga xamante ni mooy Mama Lamine, gis ngeen ni mu méttee. Mu ne lu mu metti metti, Sokh du daanu. Balla Gaye ak Tapha Tine.
Mu ne deret da cay bari.
Mu ne deret da cay bari. Ku ne gis na ne ni làmb ja demee. Ak yeneen combat yoo xamante ni daf ñu doon woo sax di ñu wax naa ñu lii nii lay demee. Maanaam ko ah Messi, Ah, te buñ demee arène nationale, ni mu ñu ko waxee noonu lañ koy gisee. Mu nekkoon ay affaires yoo xamante ni jaaxaloon na ma nag. Ma ne bis dina ñëw ma toog ak moom laaj ko yooyu noonu mu doon wax. Fan la ko teg ak nan lay ñëwee ci moom. Waaw.
Dëgg la, am na solo loolu. Dégg nga question naar bi.
Waaw, seet la.
Waaw.
Man da ngeen Mais seet mooy lépp.
Mooy lépp de.
Sëriñ, da ngaa mën a seet, da ngaa war a mën a seet.
Dëgg la.
Seet nag tamit dafa bëri ay façon. Seet kan mooy daan ak ku dul daan, wala kan mooy am lii wala ku dul am lii, wala seetal doomu aadama, loolu dañ ciy yëngu. Loolu du dara lu dul seet la, dañ doon seet gis xam lii am. Mais nag seet moom, mbir mi buy am si coobare suñu borom lay doon tamit.
Dëgg la.
Parce que mën ngaa seet gis lii day am, après Yàlla dindi ko. Donc nit tamit buy seet di gis na sant Yàlla, xam ne mbir mi xam-xamu sunu borom la, loolu kese la. Mais seet mooy loolu. Loolu rek, loolu kese la.
Dëgg la, dëgg la. Mais ja mu nekk mbir moo xam ne mbir mu yéeme ci côté seet. Même sax des fois moom bu seetee dara, même bu ko gisee dara, ah, liggéeyu ma ci, ñaanu ma ci, amul importance ma di ko génnee. Jàng nga ma wax loolu noonu. Des fois ma naan la ah, jàpp ci nga waxee sarax bi. Beneen bi may laaj mooy ci wàllu mu noob, sa wàllum fas yi nga yor ja, parce que ñëpp xam nañ ne lii fas ci doomu adama, fas yi ja, fas gi ku la xam ci loolu la xamee ba ci nawetaan gi. Dégg naa équipe boo fasal.
Abu balaa fas ak yooyu noonu, saison bi daa am lu mu ñu defaloon ci saison bii ñu génn, wax ñu ay combat ñu koy gis.
Dëgg la.
Saison bi tëj. Ñu jëm saison.
Déwén.
Ku ne xam nañ saison déwén combat yi ci taxaw bari na. Tey saison bii di ñëwaat, ban Messi la ñuy xaaraat ci làmb?
Ci làmb.
Balaa ngay dugg ak abu ci fas ak nawetaan ak yooyu, parce que xam naa foofu moom di ngeen fa yàgg ndax loo maîtriser la, macha Allah.
Dëgg la, naar.
Waaw, non, sant Yàlla rek, ñu ngi toog di xaar. Ya tëj na si jàmm, Yàlla na ubbi si jàmm ak salaam. Bépp mbër boo xam ne Yàlla boole nañu moom, ñu liggéey ak moom.
Dëgg la.
Loolu kese la.
Franc Ama Baldé.
Képp ku Yàlla dogal ma war cee liggéey ak yow, dinaa ci liggéey ak yow. Képp ku ñëw si man, muy Franc, muy Ama, ku mu mënte doon, képp ku njëkk ñëw si man tamit jox ma li ko jar, man dinaa ko si ñaanal.
Dëgg la. Sa doom am na combat de.
Bu doon sama sago nag mu doon Franc quoi, parce que man maa ngi Parcelles Assainies waaye parce que tamit bu doon man Franc laa faral quoi. Franc laa faral, moom laa bëgg mu daan. Parce que maa ngi Parcelle, Parcelle laa nekk. Bu fekkee ne par exemple sama yoon nekku si, xam nga nit man moom xame ngeen ma direct.
Dëgg la, direct moom.
Direct da ngeen ma koo xamee. Ok, waaw, man aw ma nii wala ma ne lee. Du dëgg. Vraiment mbëru Parcelle, nit boo amee ci ñoom combat jamono ji nii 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 nii, man pare ma pour jàppale la ah.
Képp ku bëre waa Parcelle.
Képp ku amee waa Parcelle, waa Parcelle. Képp ku mu mënta doon. Vraiment bu doon sama sago sax nga bañ ma see dugal quoi. Parce que tamit man fii laa dëkk, fii laa yeewoo. Bon, daanaka drapeau Parcelle laay représenté, mooy porté. Li jot a jàll jàll na. Mun ma si dara parce que am na fi ay mbëru Parcelle yoo xam ne man daan naa leen comme genre Talfa. Loolu ñàkk ko xam la moo ko waraloon.
Dëgg la.
Te Youssou di sama doom daanaka. Lu am am na ba pare. Vraiment bëggutum mu amaat.
Dëgg la.
Donc affaire bi xaw na ma Touché parce que toujours ma nekk fekk ñoo xamante ne ni Dañoo bëgg xale yi, dañoo bëgg xale yi te dañuy wax ci moom lu rafet, du nice.
touché daal. ay dañu bëgg xale yi. Dëgg la.
Donc alal àdduna jaralu ma loolu quoi, parce que si ñoom laa dëkk.
Dëgg la.
Bu doon sama sago moom, képp ku leen am ñoom combat waa Parcelle fii, bu ma ko wax parce que soo ma ko waxee xam naa ne du ma ci liggéey. Vraiment je suis désolé pour loolu quoi. Li jot a am nañ ma jëgal. Waaye liy ñëw incha Allah fasuma yéene contre benn mbëru Parcelle si kattanu Yàlla sunu borom. Loolu rek laa ca am.
Loolu am na solo, Naar Fall. Li ma wax ni lu am solo la. Man ma bëgg a dugg ak moom tuuti ci mbirumu fas noob yeeg fas gi ak nawetaan yi nga xamante ne tey moom nawetaan na, dégg naa jaa nawetaan bi moo indi turu Messi bi, ñu ne da ngay def ci nawetaan moo yéeme.
Waaw, nawetaan day.
Te gis na fi balu nawetaan bi, bal bi li fii def.
Moo wax leen benn anecdote ci ne nawetaan. Ndeysaan boobu dama jógee Fuuta ñëw. Ma dëkk marché Sam. Foofu bees laa fa quoi, benn équipe bu tudd Gueule Tapée 2. Gueule Tapée 2 mooy géej gi, Gueule Tapée 2. Ñëw foofu si man ne fii am na sëriñ, gars yi ne fii am na sëriñ, fii am na sëriñ, fii am na sëriñ. Gars yi ñëw fekk ma nekk ci benn pantre bu ndaw. Ñu ñëw ne ma ñun dañoo am fii équipe nangam sangam, dañoo bëggoon ba dañoo bëggoon nga jàppale ñu nangam sangam. Ma laaj leen xaalis, ñu jox ma xaw ma lan 30 000. Ndeysaan Tafa Thiam maa ngi lay nuyu, ñoom Bas. Gars yi foofu waa Gueule Tapée 2 yëpp, Amadou Dramé, Amadou Xoro. Gars yi waa Guédiawaye bien sûr, ñoom ñëpp foofu.
Marché Sam, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que bi ma jógee Fuuta, foofu laa ñëw directement. Gars yi ñëw wax ak man, fay ma 30 000 francs. Yàlla dogal ma ñaanal leen ci marché bi, dal si quoi, ma dal si un, ma dal si ñu dugal, ñu dugal gars yi 1-0. Ma ne hop, affaire bi commencé na baax. Ma yaakaar na saa waay maa si ne. May commencé di xoggaleeku di jë affaire yooyu noonu, gars yi commencé woon ja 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 ja. Ñu amaat deuxième match, mais comme que wóoluwuma sama bopp. Ma ne leen jigéen bi yoon da ngeen may jox 80 000. 80 000. Gars yi dajale seen 80 000 jox ma. Ma ne match bi, ñu ne match bi suba la. Baax na, match bi suba la. Midi takk naa samay bagage, midi ma takk samay bagage. Man ne waa match bi bu commencé d'habitude rek wax woole ma, xam nga il faut ñëw wax ak yow. Ma takk samay bagage ne sama dëkkandoo yi man dafa am fu may dem. Ma dugg taxi dem pompier, dugg si oto. Ñoom ñu ngi football, fu ñu ma bu ñu ma waxee sëñ bi waa saa waay pare nga match bi ñu léegi ñu commencé de, ma ne waa baax na. Waa baax na, léegi day baax, day baax. Ma ñu jël oto bi ñuy génn ah kii bi nu mu tuddati, kii bi pompier bu boobu noonu. Gars yi dugal ne gars yi dugal nañu benn de, man leen non dina baax, dina baax, dina baax, dina baax. Ñu dem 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 ba ay côté xaw ma lan raffinerie di mbaaw boobu noonu. Bas moom woon jékki-jékki waar ma, mu ne ma ah sëñ bi gars yi dugal nañu 2-0 de. Ma ne ah, ma ne non dina baax, dinaa ko jëliwaat parce que dama doon daw. Ma dem ba ay ci côté jam ñaajo, gars yi ba 3-0, ma fay sama portable dem sama yoon. Affaire bi nag metti ma foofu. Ma ne lii nag il faut ma jël temps ma jàngi ko. Ma jël 3 ans ma bàyyi Dakar. Dugg ci àll bi fu ne ma dugg fa wër ko ñëwaat. Bi ma ñëwaatee ma ñëw fic mic seen lépp seen yëpp daanaka ànd naa si ak ñoom. Ndeysaan maa ngi gërëm Ibrahima Thioune, moom ancien gardien la foofu Thioune. Boobu temps Bougazeli boobu ngeen di dégg, temps boobu mi ngi foofu na ndeysaan, ñoom ñëpp xamante naa woon ak ñoom. Ñu jël lépp, ma jógee foofu Teranga bu Pikine.
Teranga.
Boobu Modou Fall.
Modou Fall.
Modou Fall bu Teranga bu Pikine.
André.
Ndeysaan waaw, ñoom André, ñoom boobu Ayda Adebayor foofu la nekkoon. Dégg naa léegi day dem France xaw ma. Ma def ak ñoom ay performance. Ma jógee foofu nag vraiment affaire bi mooy loolu. Mais fii bu dee fii ci parcelle moom ci jant bi laa duggee. Jant bi ñoom géejuwaay lam ni daanaka man sax jant bi waa à cause jant bi laa ñëwee parcelle. Parce que dañ ma doon fekk fële géejuwaay, may liggéey ak ñoom. Yàlla dogal ma am ak ñoom zonal départemental. Ñu fexe ma fexe gis ay nit ñu indi utal ma fi benn néeg, ma ñëw. Bi ma ñëwee guy gi tamit yàlla dimbali ma, ma am ak ñoom trophée zonal.
Ah, guy gi.
Ma jógee foofu noonu ak benn yeneen ak yeneen équipe, mais bi ma mujjee jël waay maa leen yoroon boobu, man ak Moussa Ndiaye ñoo fa nekkoon coach. Bi sax bi voilà léegi nag nu mu tuddati, après ma dem 16 bii passé 16 unité 16 tamit mu waxtaan ak ñoom, ñoo fa jëlaat, maa fa jëlaat zonal encore. Mais fu mu toll nii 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 am na benn équipe bu ma yor, mooy guy gi. ASC guy gi laa yoraat. Parce que gëj naa gëj naa gëj naa gëj naa gëj naa.
Match bi seen final bi metti na keroog.
Waaw, gëj naa leen kii trop. Waaw, yor naa fi Thiely bu Wokam, daaw maa leen jox zonal ak bari na bëri na ay équipe déggoo bu yëmbal. Am naa ak ñoom zonal, ñett zonal xaw ma ñeent xaw ma lan.
Quatre zonal.
Waaw, jël naa def doxalaan kii naa ñoom am na fi ay photo yoo xam sax ñoom Mor Guèye, ñoom Libaas, maa ngi leen di nuyu. C'est président 12e gaynde bi. Ku baax waaye kii Pape Laay xa Issa Laay. Donc man xam naa noo déggoo bu yëmbal, ñooñu def ndoon naa ak ñoom lu ne. Donc maa ngi fii, bépp équipe ba ma soxla tamit je suis prêt pour bépp confrontation incha allah. Loolu kese la.
Dëgg la, am na solo la jar màggal gi jub si na.
Mbir nopp.
Nopp gi.
Da nga wax.
Fas gi waaw.
Nopp du ñu bëri ñëw ko mën. Fas yombul.
Yombul de.
Fas dafa jafe. Ëlbati xel doomu aadama def di ko manipuler xelu doomu aadama di ko def loo dara, loolu c'est pas facile. Dama koy def, damay fas, damay kanaar, damay def lépp. Damay tout lépp luy def lenn dara lu de man du ma rey nit. Du ma dofloo nit. Du ma teg nit lu bon. Du ma feebarloo nit. Yooyu doxuma si. Mais luy népp lu di muy jigéen muy góor, lépp loo soxla ci mystique man je suis prêt.
Voilà, loolu la.
Dëgg la. Màggal gi am ñu génn de ñaan ay accident day bari, maanaam détail, Yàlla ñu ci Yàlla musal nag. Ñaan ay choc day bari, léegi ku ne di wax ni te yow am nga loo xamante ne tey waxoon nga fi ba nga ko waxee ba léegi dëkk bi gëj fi dégg ku ñu faat. Sarax ja nga joxe woon.
Waaw.
Nga ne ma dañ joxe génne sarax direct dina wàññeeku.
Waaw, xam nga man maa leen ne woon mbir mi dafa am ñu rax ñu rax.
Dëgg la.
Donc jooju nañ génne sarax. Nañ ko nee di génne ay sarax rek. Te nit ñi di ne xaw ma lan Magal Touba dafa dina am ku dina bari soog. Waaye foo xamante ne ay plus de 3 millions, 4 millions ñoo fay dem. Loolu du soog du ñàkk. Soog du ñàkk ci yooyu noonu. Ana ku waxoon ne combat Balla Gaye kii bi dina bëri bakkan yu rot? Am na benn xale bu ko doon wax, xaw ma un certain Tafa Gueye, xaw ma lan. Gis na si ay bakkan di tuuru di dee. Ma démentir ko, génn fii ne leen loolu du dëgg. Ma joxe samay sarax, Yàlla sutural ñu si loolu. Ak ñeneen liñ def. Magal Touba, ma xamal leen benn affaire, borom moo koy aaral boppam quoi. Borom mooy mokkal, moo koy aaral boppam. Serigne Touba ci boppam moo koy aaral boppam. Bés bisam la. Donc nañu def ay sarax. Bu ñu defee sarax, nit ñi ni ñu xalaatee kii nu mu tuddee accident yi du demee noonu. Non gaa, accident moom mënul ñàkk, mënul ñàkk ci foo xamante ne nit ñi dañuy bu muxloo di dem ak yooyu, mënta ñàkk. Mais man gëm naa ne li may def nii, parce que man dinaa ci def, dinaa si liggéey. Te képp ku mel ni man tamit war na si mën a liggéey. Nit ñi dem si jàmm, ñibbi si si jàmm, parce que fête la, fête si lislaam la, feetu jullit yi la. Nit ñi nañ Yàlla nañ dem si jàmm, ñibbi si waat si jàmm, fekk si waat ñu si jàmm. Ñun ñëpp Yàlla nañ dem si jàmm, Yàlla tamit def suñu poos yi dara quoi. Comme ça ñu mën ko Yàlla ubbil ñëpp, ñu mën dem si yow, loolu kese la.
Amiin waay. Naa dafa mel ni amoon ci ay waxtu jeex na.
Waaw.
Te waxtaan bi ñu waxtaanee tey am na solo lool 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 lool. Te et puis tey am na lu mu wax tamit ci fas gi ak noob gi, wax na ci tey lu am solo. Babacar wax nañ ci lu am solo tey. Fas gi ak noob gi wax na ci lu am solo.
Bayre yéen lu tax?
Voilà, te waa te dina am nga bayre.
Bayre musiciens yi dañoo soxla.
Non, man sax man am nga bayre.
Da ngeen bëgg bayre ñëpp.
Non.
Bayre am na fi ay sunguf yoo xam ne
Sa bayre ñoo ci xam dara.
Man li may wax nii, man maa ko mën naa ko témoin.
Am na fi ay bayre yoo xam
Damaa ñëw nga ma ne la ah tay damaa dëgër. Nga yëkkati benn sunguf ne ma abu maa la may, dama laal. Jour ba ma ko sango 3 jours la teg 300 000 lañ ma may jour boobu.
Ah, alhamdulilah, sant Yàlla kon, sant Yàlla kon. Am na fi, am na fi, am na fi, am na fi. Dindi liggéey, luy dindi liggéey, luy dindi def def, luy dindi cat làmmiñ. Bon, en tout cas lu baax daal am na fi. Donc képp Ak ku bañu liggéey la, képp ku ñu Yàlla booleel ba soobee suñu borom ak lu ci lu mu mënte doon loolu.
ak ba ñu liggéey la tamit.
Te je damay rappeler nit ñi tamit, man néew du xaw ma temps, jox ma temps, xaw ma loolu. Wax naa ko, waxati ko.
Waaw.
Jox ma temps, jox ma temps, jox ma Jox ma temps, jox ma temps, man xaw ma ko.
Doo laaj xaalis.
Lu tax du ma laaj, du ma ko laaj? Lu tax du ma laaj xaalis? C'est que noonu lañ ma ko jàngalee. Maanaam man sama xam-xam, ñi ma ko jàngal ñoo ma sant ma bañ a fitnaal kenn, ma bañ a laaj kenn lu mu amul, ma bañ cee sonal kenn. Nit ki man, mais comme li may wax rek, may nañ ma lu ne, nit kontaan na, may ma lu ne. Lii iPhone 12 la Pro Max, barki démb lañ ma ko indil. Du dëgg? Ah, moom ak bii lañ ma ko mayandoo. Mais borom man woowu ma ko, dafa dama ko defal dara mu dem kontaan. Mu ñëw indil ba jàllaa bi ak 12 Pro Max, xam nga loolu may la. Mais man nit li nga am, li nga am, bu dee samay sarax mën na see génn, bismillah. Bu fekkee samay sarax mënut a jigéen, dinaa ne yokkal tuuti, mais quand même comme ni gars yi di wax temps, saraxu nag, saraxu fas, saraxu gilim, saraxu nangam sangam, man nekkuma ci yooyu. Li nga am nga may jox. Bu la neexee nag, boo kontaanee, may ma oto wala nga may ma kër wala nga may ma lu mët a doon. Man noonu laay liggéeyee si ñëpp nag. Képp ku la wax leneen lu dul lii, waxul dëgg. Man nii laa mel. Te kenn du ma ci forcer parce que noonu laa mel. Je suis comme ça de nature.